Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa bu ko defee rek ñu dellusiwaat ci jotaay yi ñuy faral di ànd ak yéen ci bëccëgu weer wu tedd wile di chahru ramadan al mubarak. Ñuy ñaan Yàlla tabaraka wa taala ci doolay alayhi salaatu wasalaam mu kartanal ñu te suturaal ñu ba mbooleem li ñu am yéene liggéeyal ko diine ji, suñu boroom mottali ñu ko ci dooley alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla liggéey bu tedd bi la nga xam ne moo di weeru koor gi, lépp luñ ci borom bi dimbalee ci ay jaamu mu néew ak mu bari, Yàlla na ko ful ca nam toll, ndax wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Bu ko defee kon tey ñu indi tomb boo xam ne mën nañu wax ni ba nu dalee indi ay tomb ba léegi indee guñ fi tomb bu ko ëpp solo, ngir lim ëmb mbooleem tomb yiñ fi jàll ak yi waaj ñëwaat. Muy tomb bu mat a bàyyi xel, di lu mat a sóor, ndaxit daa lenn génnul ci tomb boobule. Bu ko defee tey ñu war a waxtaane lenn ci alquranul karim, lenn muy loo xam ne xam ko faat na ki ko Yàlla wàcce ci moom rek, muy alayhi salaatu wasalaam, moo xam lan la. Ginnaaw bi mu ko xamee nag moom alayhi salaatu wasalaam, kenn ku ci nekk la nga ca yeyool ak fa nga ca toll, mu dimbalee la ca kem la nga ca mën a jariñoo. Kon bu ko defee muy téere boo xam ne mëneesu koo qualifié, ndax it ca dëgg-dëgg boo nee da nga ciy waxtaan, fi ngay tàmbalee doo ko xam. Xanaa rekk yam ci fi ci borom bi subhanahu wa taala yam. Mu di alif laam mim baad audu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alif laam mim dalika alkitaab laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Bu ko defee leneen loo ci dolliwaat, mën na nduru ak defar, waaye ak yàq mën naa am ci biir. Moo tax kon ñu waxtaane rek tuuti kem liñ mën a jariñoo, waaye ki koy wax ak ki koy diglu ñëpp a ci yam. Alxuraan kenn tanewul ci, kenn xamul lu mu doon, kenn. Waaye doy na rek ñu wax ni mooy image Yàlla ci kaw suuf. Loolu nag mën naa tëj buntu yépp, ndax Ku toll ni Yàlla ak màggaayam, ñun la sàngam mbir sàngam mooy image am ci kaw suuf, kooku doy na sëkk ci luñ mën a xam ci alquranul karim. Ndax it li mu bëgg lépp def na ko ca, lim tere lépp def na ko ca, li mu bëgg ci nit ñépp def na ko ca, li mu bëgg ci lu dul nit def na ko ca. Programme instance yépp suñu borom def na ko ci alquranul karim. Kon ñi nga xam ni ñu ngi werante alquran waxi Yàlla la wala du waxi Yàlla, kooku débat la boo xam ni kenn waru koo tenir, ndax it njariñ newu ca. Xam naa li wér daal mooy sifa la min sifaatillahi subhanahu wa taala. Te Yàlla ci waxin benn étincelle ci sifam monde yépp buñ ko dajale woon booba xaju ca, mooy joxe ndimbalam ba seet nu mu ko compressé ba nit ñi mën koo attan. Ñun la Alxuraan nag benn sifa la ci sifay suñ borom yi subhanahu wa taala. Bu ko defee nit ñi ni livre la, ñu jàppe ko roman, waaye képp ku ko jàppe doo ci jariñu. Kenn xamul noo koy tuddi téere bi, kenn xamu ko. Xam naa daal am na bindkat bu bindoon ni alquran huwa alfurqaan wa huwa aldikr wa huwa tilka sifa allati min sifaati llahi alaliy wa huwa daaka alxaybu almutlaq almunshaqu min gaybaanihi wa huwa fi nihaaya daatu rasulillahi alayhi afdalu salawaatillah. Bu ko defee compatibilité d'humeur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran dugg foofu. Kon alquran sifa la ci sifa Yàlla yi subhaanahu wa taala, nekk image perçant bi wane yan alayhi suñ borom subhaanahu wa taala. Vit la compatibilité avec le prophète Mohammed sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon alquranul karim mi ngi noonu, mooy instrument bi nga xam ne ça doit être le modèle de vie de tout un chacun. Maanaam mooy modèle vie boo xam ne ñépp ñoo ci war a référé wu. Yemul sax ci albashar, ci nit, waaye ñépp ci la ñuy référé wu, ñépp. Xëy na nit moo ko mën a interpréter ci façon wam, wala mu jàng ko ci façon wam, waaye lu Yàlla bind yaa ngi jariñoo alquranul karim. Bu ko defee ci côté état yi, ku ñuy wax Lamartine waxoon ni chaque verset du Saint Coran suivit une constitution, waaye mu ëpp loolu, plus que la constitution, parce que boo déggee daaka al ghaybul mutlaq al munshaqu min ghaybaanihi, ñu ni al ghaybu ghaybaan, ghaybun ghaaba anka wa ghaybun ghibta anhu. Ñaari monde mystère moo am, monde bi nga xam ni yaa fa nekkut ak monde bi nga xam ni moo fi nekkut. Bii yaa fi nekkul moo tax mënoo xam li fi xew, bee nag moo la fi wan ginnaaw mënoo xam la fa xew. Bu ko defee mu dellu ci lillahi al amru wala lillahi al amru min qablu wa min baadu, wala mu dellu ci alaa lahul xalqu wal amru. Al xalqu dellu ci al xaybu alladi xibta anhu, yow yaa ko fàddu waaye moom fàdduwu la, mi ngi fi, boo góorgóorloo gis ko. Ca xëybu boobu Mu dugal le monde sensible et intelligible, plutôt bu la neexee nga ni visible ak invisible, lépp lu ca nekk nga xam ko ak nga bañ koo xam, alxuraanul karim introduire na ko. Avec ça nga ni ab livre la. Te ci alxuraanul karim c'est la bibliothèque de tous les livres yoo xam ne ba suñ boroom sàkkee dënd bi ba tey, ba ki mujjee bind tey, lam bind alxuraan résumé woon na ko ci benn lettre wala mu résumé ko ci benn verset. Bu njëlee roman yi nekk ci monde bi yépp, bu fekkee yeneen monde ay roman nga fa sax, alxuraan résumé woon na ko. Te ca saar ya gën a gàtt ci maanaa ci texte ñoo ko résumé. Jëlal yatlu suxufan mutahara fiiha kutubun qayyima, téere yépp dugg na, amul bu génn. Injiilu Isa, tawreetu Muusa, zabuuru Daawud, suxufu Muusa, suxufu Ibrahim, les 10 commandements, Ancien Testament, Nouveau Testament, évangile, dara génn ko ci yatlu suxufan mutahara fiiha kutubun qayyima. Avec ça ñu ne ab roman la. Te ñu bàyyi xel ni ba ñu dalee jàng alxuraan ba tey, téere bi ubbeeguñ ko, ñu ngi ba tey entre les lignes, ndax fil quraani ayatun lam tufassar baad. Ñii nag ñu ngi koy tafsir, kenn ku ci nekk yaa nga ciy jéem a tafsir nangam nangam kem na nga déggee, donte loolu xëy na kenn du ko dindi, kenn du ko weddi, ndax it boo demee ci ñi jàngalee ulumul quran bu ma juumul wala maanaa ah kay ay tafsir bil ma'thur am na fa, tafsir bil ra'yi am na fa, ana di xool sunna di ci tafsir alquran. Loolu ak góorgóorlu la, waaye dafa am xam-xam yu muy laaj ba pare nga dog ko mën a def, nga référé wu ci yenn téere yi. Tafsir bi ra'yi ñenn ñi di ko def, waaye benn bu ci nekk am na ay maanaa caractéristique, ay mumayyizaat fa ngay jaar ba war koo def. Mais nag fekk nga maîtriser les moyens wala bokk les sciences yi nga xam ne sont des outils pour interpréter le Saint Coran, pour faire l'exégèse du Saint Coran. Te sëriñ bi radiyallahu anhu, sëriñ Tuubaa tuddoon ko ci Masaalikul Jinaan, waaw, maanaa nam ko waxee baadu dil madkurati al alaatu, comme naxwu, maanaa arud, bayaan, wal arabiya, al maani, badi, yooyu xam-xam nga xam ni munta ñàkk nit ki peeg ko doog a firi alquranul karim, doog a sax jéem a firi alquranul karim. Ndax at tafsir moo am ak at tawil. At tafsir nag faaw nga jaar ci étape yi. Bu dee tawil nag ilmun yalqaahu llahu subhanahu wa taala aw yulhimuhu llahu subhanahu wa taala man yashaau min ibaadihi, kon la yaclamu taawilahu illa allah. Bu ko defee kon warraasixuuna fi l ilm yaquluuna amanna bi kullu min indi rabbina wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Warraasixuuna fi l ilmi ba tey mënuñu ko, ñoom la ñuy doyloo rek ni yaquluuna rabbana amanna, gëm nañ la, te kullun min indi rabbina. Bu ko defee suñ boroom mooy seet la ko soob ci aw déggin ci alxuraan karim mu jox leen ko. Kon ak ta'wil ci ngëm yàlla la mën a amee, waaye dee su ko jàng ci téere, dee su ko jàng ci benn université. Kon buñ la naan alxuraan téere laak, d'accord, ndax dañu nekk ci alamul misaal. Alamul misaal mooy monde boo xamee ni si nii lépp dañ koy concrétiser, ñu mën koo joxe ni lii mooy lii. Waaye buñ fàttee représentativité dafa am. Buñ ne alxuraan romaak nangam, ñu naan diw sàngam bindoon na téere sàngam nangam nangam.
Bibliothèque boo xam ne mbindum ku nekk nga ca, mbindum ku nekk, koo xalaat ci monde bi bind na ca. Boo indi woon bibliothèque booba teg, jël benn baat ci alxuraanul karim wala benn xaraf wala benn lettre, xaraf mooy lettre, boo indee lettre ba mu ëmb la ñu bind lépp ba génne luñ bindul, ëpp na sax lettre bi ëpp na. Ñu jël benn point rek, benn tomb ci alxuraanul karim, mu ëpp loola lépp. Kon bibliothèque du Saint-Coran se trouve à côté du destin avant le séisme. Voilà, xam naa cax la. Se trouve à côté du destin avant le séisme. À côté du destin mooy suratul qadr, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Bu ko defee avant séisme muy suratu zilzal bi nga xam ne maana ay valeur volcanique nga fa yu ne. Kon bu ko defee diggante boobu à côté du destin avant séisme, foofu lam yekku ni ma fa nekk suratul bayyina, l'évidence. Waaw, kon bibliothèque ma nga ca l'évidence, waaw, à côté du destin avant le séisme. Donc il y a l'évidence qui est entre ces deux là. Kon al bayyina, suratul bayyina, demal nga fekk fa livre yépp. Suxufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Kon alquran mën naa ni mënee su koo waxtaanee, mënta nekk, ndax it lépp loo ca wax ngir màggaay ba boo moytuwul mën ngaa tuutal sax nam toll woon. Waaw, moo tax lu mat a bàyyi xel la, lu mat a teey la. Kon alxuraan di image yu yàlla ci kaw suuf dans tous les instances, ci standard yépp, leen lu ci nekk alxuraan nam ko nam ko nam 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 fa nam fa nam fa mel ak nam fa nekk. Léegi nag alxuraan sànq ci expression boobu ñu wax mu di maana dalika al ghaybu al mutlaq min ghaybaanihi al munshaq wa huwa daatu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan nekk instrument boo xam ne dañ koy xool ni lii nangam la, nga mën koo tuddee livre wala nga tuddee ko nangam nangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk alquranu alladi yamshi ala wajhi l ard, muy compatibilité d'humeur du Saint Coran avec le prophète Mohammed sallallahu taala alayhi wa sallam. Nekk alquran yoo xam ne keroog bi ñu laajee sayyidatuna Aïcha radiyallahu anhu, lam tontu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy alquranul karim, kaana xuluquhu alquran. Nga xam ni bu jëfee nga dégg alquran, bu waxee nga dégg alquran, bu toogee nga dégg, nga gis ni alquran a toog, bu jugee taxaw nga gis ni moo taxaw. Lu mu def rek nga gis alquranul karim, ndax verset yi dëppoo gi ñu dëppook moom, lépp lu mu def rek nga dem ci alquran fekk ko fa, lépp loo dem ci alquran fekk ko fa, gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy def. Alquranu alladi yamshi ala wajhi l ard, kii di wax, kii di jëf. Moo tax jàng gu bari gi baax na, waaye fexe ba am yëg-yëg bi moo ëpp solo, parce que boo ko xasee ba yëg rek jeex na. Yëgal ni mooy téere bi, yëgal ni mooy image yàlla ci kaw suuf, jeex na. Secte islamique yi ñu bari rey nañ leen ci loolu, ndax diggante alquran kalaamullahi la ak sifatullah. Imam Ahmad ibn Hanbal ñu dóor ko ci door yu metti ñu baree bari ngir saxal gum saxal ni alquran sifa la min sifatillah, te effectivement sifa la min sifatillah. Waaw, benn bindkat wax ni maanaa la utawilu, la axuudu alximaar wala axuudu maana alxiwaar, lakinahu law kaana kalaam allah la mastataa mastataa. Moom nee na du ci werante bu bari, du ci indi ay polémique, waaye bu doon wax ay wax la moom alquranul karim lim man nii du ko man, te wax na dëgg.
Ñu naan Yàlla day wax ak nangam. Ah kay day wax kay, waaye nan lay waxee xamoo ko, ñun xamuñu ko. Li ñu xam te jàng ko te mu leer naññ mooy alquranul karim sifa la, melo la ci melo suñu borom subhanahu wa taala. Mu dëppale ko nag ak état d'esprit de tout un chacun. Kenn ku ci nekk dimension bi ngay évoluer, maanaam monde bi nga nekk di ko émettre, alxuraan fekk la ca ci façon bi nga koy defee, nga xam ko ak nga bañ koo xam. Kenn ku ci nekk dimension bi nga nekk, alxuraan fekk na la ci dimension ba, wax la ni la dimension bii lii la, lii nga war a def, lii nga war a def, lii nga war a def. Waaye malheureusement pour ñun dañ koy teg ci bibliothèque yi rek, teg ko ci kaw taabal ji, bu ñu xëyee parfum ko, laal ci la koleñ dem ñëw. Te loolu taxul moom mu wàcc nag. Dafa am genn góor gu dem ci kër. Bi mu demee ci kër gi ñu doon ko wàcceloo kaamil, mu fekk ci kaw taabal ji fi kaamil bi nekk, fekk fa ab 5000. Bi mu fekkee 5000 bi ci kaw taabal bi, mu jàng alxuraan ji ba pare, mel ni dafa jël 5000 bi sandwich ko ci biir kaamil bi, maanaam denc ko fa ngir xëy na bañ kenn laal ko. Dal di dem ci déwén sa mu ñëwaat ci même kër ga war a jàngaat kaamil ba. Bi mu ñëwee ba installé war a tàmbali, bi mu demee ba installé war a tàmbali, waa kër gi daal di ni ko ah sëñ bi nag balaa ngay tàmbali taxawal, ndax ñun kat daaw bi nga ñëwee fii di wàcce kaamil bii, taabul ji suñu 5000 dafee nekkoon, te ba nga demee daal lañ ko noppee gis. Naka lañ wax loolu rek waa ji tàmbali jooy, jooy fa jooy yu métte métte métte, maanaam boo xamul sax da ngay jàpp ni waa ji dafa am kum deele ngir jooy yu metti. Bi mu jooyee ba dal tuuti daal ni nañ ubbi kaamil bi. Ñu ubbi kaamil bi fekk 5000 bi ci biir. Maanaam waa ji moom mu leer ko naññ ni daaw ba mu fi jugee ba ren jii mu ñëwaat fi ci même bis bi mu fi ñëwoon daaw ci la fi ñëwaat, nga xam ni 365 jours jàll na, 12 mois jàll na. Moom xam na xel ni kaamil bi moo ko mujjee tijji, waa kër gi boobu lañ ko mujjee tijji ba daaw bi di, ndax buñ ko tijji woon gis kaamil bi. Kon moom xam na ni kaamil bi at ba at lañ koy tijji. Donc pour wax la ni la nit ñi meuble lañ ko jàppe bu nekk ci biir kër yi, def ko ci oto yeeg fu nañu def ko fa, te war ma ja ca war sax duñ ko ci def. Waaw, ñeneen la ña cay def leneen nag moom waxaale wuñ leen. Ñi may wax ni kaw xaw na ñoo tane ndax ñoom def nañ ko ci ay armoire ak fu nekk seeni oto ak nangam naam, ñooñu xëy na xaw nañ ko warmaal tuuti tuuti, waaye loolu da ko taxul a jóg, taxu koo jóg. Ñi jënd ko dajale, jënd gi dajale taxu koo jóg, taxu koo jóg. Jënd di dajale la nga koy jënde am na feneen fu mu xaj. Jënd ko dajale am ci benn di ko jàng fexe koo dund, kooku moo am solo. Waaye jënd ko di ko def ci ay néeg ak di dajale, kooku benn njariñ amu ko. Ñiy jënd ci ay lu kenn xamul, ay téeméer ak i ñaar téeméer ak i junni di wër di ko saraxe, ban njariñ la am? Benn njariñ amu ko. Am ci benn booy jàng fexe koo dund moo ëpp solo fuuf. Buñ la ko mayee nag ñu jox la ko, mën nga koo denc muy souvenir xëy na ndax ki la ko jox, waaye dem di ko jënd ngir am intention dajale ko, bu kooku amul njariñ. Am na ñu soxla li nga koy jënd ci mbedd mi. Loolu mooy déggoo li alxuraan di jàngale. Alxuraan nee na anfiqu fi sabilillah. Nga romb ko xiif nga dem jënd kaamil dem di ko denc pour lan? Benn njëriñ amu ko. Bu ma nee alxuraan nag dugal naa lépp, mbindum kum man di doon, jël ay imam Buxaari di ko dajaleeg, jël ay xasida di ko dajaleeg, kooku benn njëriñ amu ko, ndax la nga koy jëndee nit ñi soxla nañ ko. Réew mi nag daal naqaree waxe, Bu ma nee Alxuraan jënd ko di ko dajale, di ko meubleeg nangam nangam, te am ñu ko soxla ci mbedd mi, ñoo xam ne waxuma la waaye 1000 francs rek buñ ko amoon seen journée baax. Yow nga jël 5000 def ko ci kaamil ngir exposé ko, te boo moytu sax doo ko jàng. Kon bu ma dugalee Alxuraan lépp dugg na. Nit nag bu ñu ko joxee addiya wala ñu jox ko loo xam ni souvenir la, moo xam Alxuraan la, moo xam xasida la, moo xam lu mën doon, bu ko neexee mu exposé ko fenn. Waaw, ndax amul intention dem jënd ko dajale ko. Waaye réew mi ñu nekk dañuy xool essentiel bàyyi ko fa di def lu ñàkk fayda loo xam ne benn njëriñ amu ko, amul benn njëriñ. Léegi dangay gis ñoo xam ne dañuy wut ay téere dajale, ay parfum yu seer lañuy jël di ko ca tuur, di ko jënd di ko ca tuur. Ban njëriñ la am? Amul njëriñ, amul njëriñ tey, amul njëriñ suba. Ndax Alxuraan ji ngay parfum ko que lu ne nga dugg ca xasida yi ngay la muy wax déggoo ko, boo ko déggoon da ngay fexe boo amee xaalis boo yàq nga jox ko ñu ko soxla. Anfiqu fi sabilillahi kay ci téere bi la ne. Ñun nag xàmmeetuñu farata, xàmmeetuñu sunna. Nit koo dem ma ngi lay wan bibliothèque am, dara benn njëriñ amu ko, benn njëriñ nag laa la wax. Kon bu ko defee mi ngi noonu Alxuraanul karim, nga gis ni tur yi dafa baree bari ba boo demee ci Alxuraanul karim, Alxuraan ma nga fa, baatu Alxuraan, baatu alfurqaan ma nga fa. Bu ko defee tur yi nga mën ci tudd al dhikr, tudd ci alfurqaan, tudd ci tanzil, maana alkitaab. Waaye lu ci nekk rek, benn bu ci nekk am spécificité bu ci nekk boo xam ne bokkul xëy na ak ba nekk ci moroom. Bu ko defee ñu mën koo tuddee nu baree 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 bare, di état d'âme, état d'esprit, conscience. Ndax Cheikh Tidiane Al Maktoum tuddee woon na conscience universelle. Waaye ak lu ci mën di xew, tur yooyu yépp benn bu ci nekk day tuuti ci Alxuraanul karim, dafay tuuti lool. Moo tax ni nga koy mën a tuddee rek mu adéquat, mu xaw a maanaa bi ñëw ci jëm boppam, mooy ni ko suñu borom subhaanahu wa taala tuddee, muy azikr rek. Ndax wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Bu ko defee azikr nag dugal réminiscence, muy la réminiscence bi ñu doon waxtaane ci bu yàgguloo. Kon réminiscence boobu dafay dugg tuuti ci azikr, donte baatu azikr mu ëpp 100 000 yoon réminiscence, mais azikr mooy baat bi nga xam ne boo ko jëlee di nga gis ne Alxuraanul karim moom la gën a méngool. Te azikr boo ko waxee rek wax as-sifa, waaw, ndax ci as-sifa la ñuy mën a jëfandikoo, maanaa puiser pour jëfandikoo azikr. Kon Alxuraan huwa sifatullahi subhanahu wa taala, wa huwa dhikru alladi bihi maanaa yubayinu natabayanu ba'da shay, ba'd al ashya. Ci moom la ñuy mën a leerloo yenn ci mbir yi. Kon ok, bu ko defee nga fekkaat fa tamit kitaab mastuur, kitaabun karim, maanaa kitaab mubiin. Waaw, fekk fa ay quraan, quraanun majid, maanaa quraanun azim, quraanun karim. Waaw, ñu ne quraan majid fi lawxin mahfuz. Waaw, ñu ne quraan karim fi kitaabin maknuun. Waaw, ñëw ci kitaab mubiin. Donc muy yoo xam ne benn bu ci nekk la ca war a nekk nekk ca. Moo tax bu fekkee ni suñ boroom dafa wax ni maa farratna fil kitaabi min shay, Téere bile bàyyiwul dara. Te yow Yàlla dogal na alquran bii ñu mën a liir gis ko, muy alquranul karim ji nga xam ne mooy yax bi, yow maîtriser woo ko. Bu dee maanaa 10 la, maîtriser woo benn ba pare ni nangam nekkul ci alquranul karim. Yow li apparent rek, li nga xam ne mënees na koo gis nii, yaxu arab la nii nga mën koo leeral, kooku xamoo ci dara. Benn baat sax mënoo ko cee firi. Ba pare ni alquranul karim li Yàlla wax, alquran lii néew ci ak lii néew ci nangam nangam. Te xamoo lii kitaab majid, xamoo lii kitaab mubin, xamoo kitaab azim, quranul karim, kitaab maknun, xamoo ca dara, kitaab mastur, dara xamoo ko ca, ni alquran nangam ak nangam ak nangam nekku ca. Waay waay, te ñoo maandu. Ndax yii ñu fi wax yépp nit du ko jànge ci ab téere, nit du ko jànge ci ab téere. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko xam, moo tànn ña ko neex mu am lum leen ci xamal kas néew, waaye kenn xamu ko, kenn. Waaye nit ñi bu ko defee kon di jéem a màndu ci li ñu xamul, loolu lu am solo la. Ndax it ni ma ko waxee ci ndorteel yi, muy téere la boo xam ni kenn xamu ko, kenn. Da nga cay góorgóorlu rek, góorgóorlu ci rek, foo nekk di ko jéem a jàng te di ko jéem a dund. Ndax wa ma tatlu minhu min quran wala taamaluuna min amalin illa kunna alaykum shuhudan iz tufiduuna fii. Yàlla nee na maanaa lépp lu ngeen jàng ci alquranul karim, lépp lu ngeen jëf ci jëf ju baax, xam nañ ko ca ba ngeen buuree jëm ca. Waxtu woo buuree jëm ci def jëf lu baax, rawatina jàng alquranul karim, suñ boroom xam na ko, yëg na ko, te la ca war lépp dina ko def. Waaw, lam war a mettre en place lépp ba njàngin ma jaar yoon, lam la defloo ci laab gaag, sell gaag, teggin yaag, adab ya yépp mu def loola ko, moom lam war a def lépp dina ko def ba alxuraan ja la nga ca war a jëriñoo mu dimbali la ba nga jëriñu ci. Waaw, kon alxuraan dees koy jàng, dees koy jànge ci tilaawa, waaye deesu ko jànge ci qiraa aussi. Ndax rasulun min allah yatlu suxufan mutahara. Bu dee tilaawa, maanaa dafay nekk loo xam ne du am arrêt, lu jeex nga teg ca leneen, maanaa di ko def quotidiennement, di ko def mu nekk loo xam ne aw dog lay doon, aw sas boo xam ne sax boo xëyee nekk ca, mu néew wala mu bari, te la nga cay jàng kas néew nga jéem koo dund. Loolu mooy solo si. Waaye solo si nekkul ci jënd ko di parfum ak jënd ko nangam nangam ak kooku amul benn njariñ. Waaw, dama ciy delluwaat, maanaam njariñ li bariwul foofu. Njariñ li mooy nga fexe di ko jàng, safoo ko, bëgg ko, jéem koo dund. Ndax loolu rek moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wàcce ko. Wàcce wu ko ngir ñu koy exposé, te léeg-léeg sax war ma ja ca war du am. Kuñ joxub kaamil nag, kuñ may ay kaamil wala xasida wala maanaa mbindum gaañu baax ñi, kum ci mën di doon ñu jox la ko mu nekk barkeelu wala addiya wala lu mën di doon, wala mu nekk souvenir, kooku mën nga koo jël. Waaw, boo amee sa parfum laal ca, kooku kenn terewu ko. Waaye am intention wu dem di ko jënd di ko dajale, te ñu ci bari sax lañ cey jublu du loolu. Lañ cey jublu mooy néegu kaamilam baag, néegu xasidaam yaag, nangam nangam. Kooku amul solo. Da ngay wax ñu naan la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ko def ak nangam. Sëriñ bi radiyallaahu anhu dañ ko daan jox ay kaamil. Sëriñ bi ku ko xam-xam na ni xam ni fu mu mas a nekk dañ koy indil ay kaamil, ndax dafa incarné jikkoy alxuraanul karim, ba Yàlla am lu mu jël ci jikkoy alxuraanul karim defal ko ko moom sëriñ bi radiyallaahu taala anhu. Moo tax fu mu mas a nekk ñu indil koy kaamil. Kaamil yooye nag la daan jël di def di ko def ay sikki, di ko teg ci kaw lal, di toog ci suuf, naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli labibi. Kooku xam na luy alxuraan.
Kooku xam na fi alxuraan tegu, xam na dayo bi, xam na ki mu ko joxoon. Waaye léegi da nga koy teg ca suuf, yow ni gàng ca kaw, naan sëñ bi laay roy. Royoo sëñ Tuubaa, royoo sëñ Tuubaa, royoo Alaaji Malik, royoo Maam Bu Kunta Njaay, royoo kenn, sa bopp képp nga fi nekkal. Kon alxuraan nañ ko bàyyiwaat xel, jox ko worma. Fu nekk lañ koy sànni léegi, fu nekk. Moo mbindum Victor Hugo mii lañ yemale désormais, mais loolu moo am, seen yoon nekku ci. Xàmmewuñ kooku mbind mu Victor Hugo bind, parce que ab roman lañ ko jàppe, jàpp ne ab journal la, fu leen neex sànni ko fa. Da nga koy jox sax léegi nit mu nangoo ko càmmoñam, te koo ci jox ab xaalis bu du ko nangoo càmmoñ. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ni mu koy jëlee day mel da koy sànni, te koo ci jël ab 10 000 sànni ko, mu naan la xaalis kenn du ko sànni. Lii moo am ci réew mi, ñun ñi koy wax ci lañ bokk, waaye du lu jaadu. Li fi am nag dañ koy wax rek, bu ñu paree seet nuñ ko lijjantee. Looloo fi am, nañ ko wax, teguñu ko fenn. Nu leen neex la ñuy doxee ak moom, nu leen neex la ñuy comporté woo ak moom. Da ngay gis koo xam ne si day war a jéggi ab kaamil tegu ci soo mu jéggi ko jàll. Ba pare nga ni Serigne Touba ngay roy, Alaaji Maalik ngay roy, koy roy, royoo kenn, kenn nga royut, ndax ñii ñëpp lépp lu ñu am alxuraanu karim moo leen ko may. Lañ am boo ci génnee alxuraan dara du fa des. Serigne Touba akramanil akramu bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi. Aji tere, maanaam ki nga xam ne mooy terale la teraanga képp la am, moom suñu borom subhaanahu wa taala teral na ma bil kitaab bi ci téereb yàlla bi muy alxuraanul karim. Yow nga ni moom nga yaakaar te alxuraan sa yoon newu ci. Luy loolu, luy loolu, kooku xel mu sell sax nanguwu ko. Nga dem Tiwaawan, Seex Sidi Hadj Malick lu mu am alxuraan ak ko may. Nga dem Medina Baye Kaolack, Baye Niass lu mu am alxuraan ak ko may. Seex Hadji Omar Fuuti, ñii laa mën a tudd, waaye képp ku yàlla may dara lu man di doon ci kaw suuf, alxuraan la la booleel. Alxuraan yàlla amul jotu kenn, alxuraan la ñu booleel. Waxin la, parce que loolu mooy dëgg nag, yàlla amatul jotu kenn, ndax li mu war a wax lépp wax na ko, li mu war a def lépp def na ko, mi ngi ci alxuraanu karim, jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu indi ko. Léegi lu xew? Imaamul Ghazali dafa waxoon ni laysa fil imkaani abda'u mimma kaan. Li yàlla def nii mënut a def lu ko gën a lu maanaam loo xamee ni si nii dina gën a mën a séduire nit ba jariñ ko. Te wax na dëgg, boo demee ci Ihya Ulumuddin, waroon xam-xam yi ñu ci bay dal nañ ko ni ko lu tax nga wax loolu. Muy dëgg la, parce que li ñun li ñu soxla lépp àdduna ak àllaaxira yàlla dëxëñ na ko ci alxuraan, def na ko ci kawnu bi. Te kawnu bi bu nga waxee al kawnu mooy alxuraanul karim. Alxuraan moo lëmb ëmb al kawn. Kon li ñu soxla woon lépp yàlla jox nañu ko. Boo bëggee dégg dëgg, tijjil alxuraanul karim. Boo bëggee ku lay yedd ba nga ni firaax, ubbil alxuraanul karim. Boo bëggee xarit, ubbi ko, lépp loo ko laaj mu jox la ko. Léegi nag ñun laajatuñ ko dara. Foofu la réew mi toll. Moo tax waxatuñu dara, joxatuñ ñu dara. Bind ko jox ko nit képp, boo ko bindee dootu ko jariñ dara, parce que gëmu ko. Loo gëmul du la jariñ. Man sax damaa jàpp ni fi mu ne nii ay mbind ñoom Victor Hugo, ñoom Mariama ba fi nii boo ko bindoon jox nit ñi, buñ ko sangoo mu amal leen njariñ. Buñ koy sangoo mu leen amal njariñ, parce que moom lañ gëm. Nañu waxante dëgg. Koo xam ni foo ko fekk ma nga ca Mariama ba, foo ko fekk ma nga ca une si longue lettre, ma nga ca Hampâté Bâ ak nangam nangam, l'aventure ambiguë. Kooku loolu nga koy jox. Boo ko bindalee jox ko mu sangoo ko mu jariñ ko. Mais alxuraan moom jariñatul kenn, parce que du ci moom, ci ñun la, ñun gëmatuñ ko. Moo tax loo gëmut du la jariñ. Li fi nekk di dëgg nañ ko wax rek nag. Waaw, bu ñu paree, bu ñuy dee dee, bu ñuy dund dund, te dañuy dund sax, dañ koy wax ba pare dund, ndax mooy dëgg. Kon bu ko defee nañ delluwaat suñu xel ci alxuraan karim, nañ bàyyi xel alxuraan, surtout worma ji, surtout worma ji fu ne lañ koy sànni, surtout worma ji nañ ko wormaal te yàlla rekk tax, yàlla dimbali ñu ci.
Waaye li fekk wormaaluñu alxuraanul karim, jàmm du am ci miim réew, du am ci meneen réew mu ñu wormaaliwul alxuraanul karim, wormaale fa yonent bi alayhi salaatu salaam, jàmm du fa am tey, du fa am suba, ginnaaw suba du fa am ba ilaa yawmi diin. Catastrophe yu bari yi nga fiy gis, ñàkk a wormaal alxuraan dong la, ñàkk a wormaal yonent bi alayhi salaatu salaam dong la, ñàkk a wormaal ñu baax ñi. Ku ko defut nag réew mi du dem. Ñun ñëpp ci réew mi lañ bokk, ñëpp a bëgg mu dem, waaye li koy yóbbu mooy lii, bu amut du dem. Du samay wax, wax yàllaa ko yonentam la. Réew mi nag ku fi wax ñuy nangam nangam, waaye buñ wormaal alxuraan karim, wormaal yonent bi alayhi salaatu salaam, réew mi du dem fenn. Réew mu ko deful it doo dem fenn. Léegi nag mu des la ngay tudde dem yow ak lay dem lu mu doon. Ni di nga dégg ku ñëw fee naan la waaw tubaab yi nangam nangam te seen réew yaa ngi dox, lu ko doxal? Kon yow xamoo li dox. Bu ko defee kon ñu bàyyiwaat xel téere bi, waaw, polyvalence am ak multiplicité am, kenn ku ci nekk la nga soxla mu jox la ko ca façon ba nga ko soxla. Kenn ku nekk la nga jox la nga soxla mu jox la ko ci façon ba nga ko soxlaa, ci boo ko wormaalee, boo ko faalee. Waaw, ndax wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal, day dëgg, moom day dëgg, léppam di dëgg. Min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqi mubiinin laa yuaanihi min sax. Waaw, wa bil xaqi anzalnaahu, mu dellu ci an nuzul fi laylatil qadr, jóge ci ummul kitaab ñëw ci lawxul mahfuz. Wa bil xaqi nazal, mu dellu ci maanaam état bu Makka ak état bu Médine, ci révélation bi par cette circonstance yi nga xam ne yoon saa doon na ci nekk ci 23 ans yooyu. Bee dugal nuzul, bii dugal tanzil. Kon tanzilu min arrahmani rahim, kitaabun fussilat ayatuhu quranan arabiyan li qawmin yaalamun bashiran wa nadira. Ñaar yi moo ci am, al bishr maanaa wa nadara, muy ay maanaa xuppe ak i bégle, al waad wal waid wal mawida wa tafasil, lépp nekk ci alquran, lépp ngir nit. Naba'u ma qablakum, xabaru ma ba'dakum, xukmu ma baynakum. Li weesu woon lépp mu wax la ko, li la ci mën a amal njariñ lépp wax na la ko, li war a ñëw li la ci amal njariñ lépp mu wax la ko, li ngay dund maanaam à l'instant T mu wax la ko, li ci am njariñ lépp nga xam ko. Kon bawut dara. Ma farratna fil kitaabi min shay, dara bàyyiwu ko. Léegi nag ñun suñ xam-xam bu mu gàtt ba ñu ne alxuraan tuddul nangam, neel gisuma nangam, xawma nangam, mais alxuraan bawut dara. Ndax nekkul ni jamono bi moo ëmb alxuraan, déedéet, alxuraan moo ëmb jamono bi. Alxuraan day lépp ba noppi nekkaat lenn ci biir lépp. Ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel mooy lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare nekkaat lenn, nekkaat kenn ci biir jamono boobu. Moo tax waroom xam-xam yi yàlla dimbali xam nañ ni ba tey jii may waxee yow nii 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 li science découvrir gul sax alxuraan découvrir na ko ba noppi, mais day xaar bis, ndax chaque chose à son temps, nit ñëw concrétiser ko. Te nit kooka alxuraan ko formé, nit kay def loola. Kon nit créé wul dara, lépp alxuraan la, lépp moom la, ndax jëmmi yàlla jee tax. Alxuraan waxi yàlla laak nangam nangam, débat boobu sax daa jërul di sonn. Da ngay dem nga nekk ci rek, boo ci nekkee bu yàggee di nga xam lu mu doon, bu la ci yàlla naree dimbali. Waaye lu nekk ñu wax ko ci. Yal nañu yàlla defal sutura, defal ñu tawfiq ba ñu wormaal ko. Buñ ko bëggee wormaal ko, liñ bëgg lépp daan ko am. Buñ ñu demee def leneen nit, wala iyaazu billah, la cay nekk ci musiba kenn xamul lu mu doon. Kon yàlla ñu yàlla dimbali. Te ñun désormais, mais ñun ñi nga xam ne ñooy al umma al islamiya, alxuraan di suñu téere, ñàkk nañ fayda ba yéefar yi sax fi ne ñu ngi jariñu ci alxuraan te ñun jariñuñ ci.
Bu ma ne jariñu ci, am nañu ci jariñu, am nañu Yàlla dimbali, ñu ngi ciy jariñu. Yow yaa jàpp ni jariñu, mais ñoom ñu ngi ciy jariñu bu baax a baax a baax. Mais li ëpp ci nun jariñuwuñ ci. Tubaab yi seen maanaam seen science bi yëpp, lépp luñ def ci Alxuraan la jóge. Ñoom nag xëy na jariñoo nañ ci beneen façon, waaye ñun ba tey liñ ci xam mooy parfum exposé ko, bu ko kenn jàngee ñu yuuxu di wër ci monde bi, moo jël prix nangam, moo jël prix nangam. Loolu lépp baax na, waaye il faut qu'on passe sur l'essentiel. Li ëpp solo dëgg-dëgg, lu baax baax na, waaye li gën bu amee nañ def li gën. Wax dëgg Yàlla baax na lool, rafet na lool. Ñu ni Sénégal moo ëpp ay xaafis, loolu baax na, wallahi baax na, kenn bënalu ko. Waaye dafa am lu ko ëpp solo, moo ñu jéem a dund Alxuraan. Mokkal gi tari rek baax na de, wax dëgg Yàlla, waaye am na lu ko gën. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamee ni si nii amayata ak naas yi mënu koo tari, waaye la ko Yàlla dimbalee ci Alxuraan, yow boo ko xamoon, yow mi ko wattu, yow xaafis bi, di nga bàyyi sag wattu, jël sag wattu jox ko moom, mu jox la li mu yor. Téere bu ñuy wattu la, waaye téere bu ñuy wattu la aussi, dañ koy wattu di ko wattu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Yemul ci tere rek bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, commencé Baqara ba naas, yemul foofu. Ndax bu yemee foofu objectif bi du bari. Alif lam mim dalikal kitaab laa rayba fii hudan. Lijjanti njub googu ba noppi, nañ lijjanti njub gi ba noppi, bu ñuy dem doog a dem ay ladina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salaat, ñu doog a yegg foofa. Te njub gam ñoo ngi ko denc ci yuqimuna salaat wa mimmaa yunfiquuna, maanaam yemu laaj. Waaye nga bëgg a yem rek yow ci làmmiñ wu neex. Léegi fi ne TikTok yeeg lu ne, Instagram yeeg, maanaam te léegi sax da nga ciy gis koo xam ne day defee spectacle, maanaam ci biir njàngum Alxuraan, ay challenge yu kenn xamul. Loolu dafay nduru lu baax, waaye du dara. Loolu moom du dara. Léegi ñépp challenge lañ ko jàppee. Léeg-léeg ñu tànn aaya bu leen neex, nangam nangam nekk ca désormais, mais loolu du dara, du dara. Alxuraan ki koy jàng dëgg, di ko dund dëgg, doo ko gis mu koy dugal ci TikTok, toog Alxuraan yi jàng mu yëngal boppam ak lu yëngal say bopp. Du loolu jëriñul lool de, Yàlla xam na ko, jëriñul lool de. Day nekk nag mbir moo xam ne day vaste, yaatu ba nga xam ne boo ko waxee dañ naan kii ab dof la, lii muy wax nii waxi lan la. Buñ diglu Alxuraan lañ lañuy diglu, waxuma diglu Alxuraan ji de, da nga koy diglu, toogal sab néeg nga diglu ko, jàng ko, lu neexee def ko sa écouteur, mais jël sa vidéo sañse ba jekk. Wala sax am na ci ñoo xamante si nii bu dee jigéen ñi duñ muuru, teg Alxuraan jafee di yëngal seen bopp mel ni kuy daanu daanu. Loolu du dara. Encore une fois, loolu amul benn njariñ. Loolu ça n'a rien à voir ak Alxuraan. Ndax moom Alxuraan am na fullaay boppam joo xam ne la nga ko woo képp ci la lay wuyu. Bu xamee ni dëggal nga, loo ko woo mu wuy la ca. Waaye bu fa xamee ni da ab dóorkat nga comme man, moo la dàq dóor, waxin la nag. Ndax Yàlla préparé na ko ci lépp, préparé na ko pour ñi nga xamee ni si ni dañoo sérieux, ñi sérieux wurit seen wàlla nga ci biir. Ndax ay missile lam la yore, ñu bàyyi ci xel. Waxuma nag ni Alxuraan dafa am lu négatif, déedéet. La ca positive positive na ca, nit ña négatif la leen di recadrer ci Alxuraan, ma nga ca biir Alxuraan, ma nga ca biir Alxuraan. Waaw, képp ku bëgg bonbon ñu jox la bonbon, waaye képp ku bëgg ay kurfañ, ay kurfañ nga fa. Yàlla digle na fa xeex di lépp, Alxuraan waajal na ko. Kenn ku ci nekk xam na yow nang ko taxawoo la sax sa fan nga ca toll ak nan nga ko bëggee ak nan nga ko fonke. Loolu la lay delloo, ndax sifa la ci sifaatu ya ci melo Yàlla yi. Sifa Yàlla nag, kon yow ab téere nga gis, waaye Yàlla mooy jëflanteeg nit ñi ci Alxuraanul karim. Waay waay, nañ bàyyi xel Alxuraan ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam miñ ko wàcce woon ci moom.
Moom de modèle la, référence la ci Alxuraanul karim. Fexe na ba moom mu nekk jëmmi Alxuraan, moom jëmmam lépp nag bawu ci dara. Keneen ku dul moom nag, keneen ku dul moom da ngay maslaa rek. Waaw, boo ci demee na nga ca war a demee, boo ko joxee sa lépp ñu jox la ci tuuti, te tuuti loola mën naa far toj àdduna bi ngir Yàlla lennam ndawut, lennam ndawut. Waaye lenn loola bu ñu ko xañ suñu bopp. Léegi nga gis mbëri làmb yi taxaw ci kaw Alxuraanul karim, ñuy di ko jàmb boole kook magique noire di sotteeku lu nañu dugg ci. Kenn waxu la ni la Alxuraan deesu ko sangoo, ba tey kenn waxu la loolu, mais façon biñ koy defee nañ ko bàyyi xel. Jël leen Victor Hugo ak ñoom bindkat yooyu, ngeen jël seeni bind ngeen xooj ko sangoo, ndax bari na ci réew mi ñoo xam buñ ko xoojee sangoo lañ bëgg dinañ ko am, ndax question de gëm-gëm képp la, te ñoom gëm nañ ñooñu. Nañ jël bind ñooñu xam ñooñu sangoo ko te bàyyi fi Alxuraan ji. Boo ko gëmul loo jërul sangu, boo ko gëmul boo koy sangoo ba déwén du la amal benn njariñ, te ñun ñu ëpp ci ñun gëmuñu ko, wala iyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag bu ko defee ñu wàcce foofu kàddu gi te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañ may dégg ak topp te defal ñu sutura ba lii nga xam ne mooy sunu dundin ci kaw suuf ñu bàyyi ko xel. Buñ ko bàyyee xel rek jëriñu. Waaw, buñ ko bàyyiwul xel it nag dañuy sonal suñu bopp rek. In uridu illa lislaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.